Jërëma jambay saxa yaa nga lambaay melaan jërëma jambay saxa yaa nga lambaay mo dun bala kodu bala kodu mamen mbay jire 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 wuy leey ñaalo koy naa ko daan jël yemu góor fa sala si ga jey mooy seen maame leleleley ma way ma njaay jamaang ma njaay mi ci tudde xar yàlla biraan njaay sa maam baakan tegal cosaan ma way cosaan.
Xam nga lu ma bëgg? Ey, ku bëgg sa yaay sa ñaari loxo nga neen.
Adduna ñett la baakan. Li nga boppal sa bopp nanga ko tey ba bu la ko kenn xeebal. Li nga bokk ak jaam ñi nanga ko rafetal ba bul ca ñaaw. La sa yoon nekkul nanga ca maandu. Fasa la si gajey sab maam yaa doonu jure, yaa doonu jure doomu ndey Papa Diouf. Sori mu naas Njaay naar jaare ba ko Koddu Njaay bàyyi kaw jëre Papa Njaay dem ma Samba Maani Njaay sab maame waaw. Yaay góor Awa Njaay, yaay góor Awa Njaay ne leen jërëma jëmey saxa yaa ngalambaay, jëmey saxa yaa ngalambaay. Modu Balak, Modu Balak, Modu Balak, Kodu Balak, Kodu Mamet Baay jërë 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 jërë.
Tey la tey Papa Ndiaga Mbaye am na lu mu wax.
La ilaha La ilaha illallah.
Bàyyi leen. Fii rek.
Ko de Adama se iliman Samba Demba Ali Mokhtar Ngun Njaay, Ngun Njaay biran xujatan ne leen Bala Njaay biran xujatan.
Fi rek, fi rek gaay.
La ilaha, la ilaha illallah. Abdou Aziz Dabakh bàyyi yaay sëfi lay woo, bàyyi Seex mu fiyan ci mag doom lay woo ba ki rek daa maan aram la kuma caam ngañ banda fati mbenn xar yàlla ba bu coore wuy le wuy le ley wuy le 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 le.